Ba nga xamee ni docteur Antonio mi ngi doon bëgg a yee dof bi, boobu Sylvie mi ngi ci wetam, téye ay loxoom, jaaxle lool. At magam bi nga xam ne mi ngi tudd Mario, moom it mu taxaw jàkkaarloog ñoom, bëgg a xam li xew. Docteur bi def liggéeyam, toog di xaar. Ñu toog ay genn wàllu waxtu yooyu, dof bi yeewu. Mu tiitoon lool, wante tamit jaaxle. Mu xool ñu nekkoon foofu benn par benn. Ba nga xamee ni bët yi yegg na ci Sylvie, mu fel loxoom, arriéraat ci lal bi, ba pare wax ne: "Waa mais man lan laay def fii? Ak yéen yéenay ñan? Lan ngeen ma def nii?" Kii di Sylvie xaw a am mbégte, ndax depuis 3 at bi mooy ñaareelu yoon bi mu dégg dof bi wax. Sylvie dajoon kumpa lool. Mu laaj waa ji ne ko: "Lan nga tudd?" Wante waa ji mi ngi doon insister di leen laaj fan la nekk instant yi, ba pare ne leen: "Bàyyi leen seen dof doflu bi, yéen a gën a xam ki ma doon." Waa ji gën a ñàngal kanam gi. Ñi nekkoon ci néeg bi tiitoon lool, wante tamit jaaxle ci waa ji. Dof bi ne leen: "Loo leen nar ci man? Wax leen ma lan ngeen soxla ci xaalis, ma jox leen ko. Instant yi may wax ak yéen nii, awma temps. Le 12 juin bii di ñëw lañ ma war a couronner pour ma nekk buur." Mu posé leen question ne leen: "Ñaata bés laa fi defagum sax?" Ñoom ñëpp ñu def tekk. Ci lu toll ci 30 simili, Sylvie ñëw ba ci waa ji, jege ko lool. Mu wax ko ne ko: "3 at ci ginnaaw, mu nekkoon di taw taw bu metti. Boobu guddi woon na, ma nekkoon di nelaw ci sama néeg. Dëndu geeg ngelaw gu bari gi yeema. Ma ñëw ba ci salle bi pour tëj fenêtre yi. Ci noonu ma gis benn 4x4 bu gaare, am ñeent nit yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo soloon ay capuche, di waxtaan naan chef bi dafa bëgg ñu rey ko. Ma tëj nànk samay fenêtre, laqatu di leen déglu. Ci noonu beneen 4x4 gaare, ñu génnee la, taq la ba nga dëgër këcc, dem ba ci ndox ma, sànni la fa, dem seen yoon. Ma génn ànd ak tiit, wante ma taq sama fit. Ma génnee la ci ndox mi, dem woowi ji sama mag ji taxaw, ñu jël la yóbbu la hôpital." Kii di Sylvie nettali ko lépp li nga xam ne xewoon na bés boobu, ba pare ne ko: "Defkatu ñaawteef yooyu, maa ngi leen di dégg ñu naan drogué nañ ko ba pare tax ko ba mu dëgër, ndaxte ki ñu yónni dafa bëgg ñu rey ko rey bu méttee metti." Waa ji xool Sylvie ne ko: "Loolu nan la mën a nekkee? Waxoo dëgg. Nan laa mën a nelawee 3 at? Loolu munul ne. Te su ma réeroon, sama waa dëkk dinañ ma seet ba gis ma, ndax importance bi ma am foofu." Sylvie wax docteur bi ne ko: "Est-ce que waa ji wér na?" Docteur bi ne ko: "Mi ngi ci jàmm, wér na kay." Sylvie tourné ci waa ji ba pare wax ko ne ko: "Xamuñu sa identité, maanaam xamuñu yow yaay kan, ndaxte fekkuñu benn pièce d'identité ci yow. Te def naa lépp lu ma mën pour sa xel ñëwaat, wante gaa yi bëggoon nga faatu dañ laa pikiiroon drogue gu bari ci sa yaram. Loolu taxoon sa xel bi dem ba pare nga wére di woon. Léegi nag maa ngi lay ñaan nga wax ma yow yaay kan ak fan nga jóge." Waa ji defaruwaat, yëkkati bopp bi, xaw koo dosé tuuti, ne ko: "Man la Prince Victor, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Venus." Waa ji wax Sylvie ne ko: "Dama bëgg nga jottalil ma sama yére, ma dem dëkk ba, ndax ay fan yu néew dañ ma war a couronner, ma nekk sunu buuru dëkk." Sylvie xool ko, waaru loolu, ne ko: "Kan yow? Ñu couronner la nga nekk buur?" Mu tourné ci médecin bi, wax ko ne ko: "Nga foog ni waa ji gënu la dof?" Médecin bi tontu ko ne ko: "Léegi xam nga nan lañuy def? Bàyyil ma dóor ko beneen dose, nga toogaat 7 fan nga ñëwaat, ñu yee ko xool lu muy joxe." Waa ji ne leen: "Kon gëmoo leen ma nii. Léegi li gën a simple, def leen ci sama dëkk ay recherche ci internet bi. Bu boobaa di ngeen xam ba xam damay déliré wala." Ba nga xamee ni def nañ seen waxtaan ba pare, ay 2 waxtu yooyu jàll, Sylvie ak magam dugg ci oto bi, ànd ak Victor pour ñibbi kër ga. Ci yoon wi ñu def tekk. Sylvie nekk di xalaat li ko Victor wax lépp, dend ak Victor mi nga xam ni moom it mi ngi yàqamti woon lool dellu dëkkam pour ñu leeral ko li xew. Ba nga xamee ni yegsi nañ kër ga, Sylvie jël doomam ci janq bi, indi ko ba ci Victor, présenté ko ko ba pare expliqué ko nan la def ba am ak moom doomam ji. Kii di Victor jaaxle woon lool, ba pare gëmul woon loolu. Mu wax Sylvie ne ko: "Pour ma xam ni sama doom la, dañuy def test ADN bi." Sylvie tegu ci baat, mu d'accord ci saasi. Ci guddi gi, ba nga xamee ni Sylvie dem na tëddi ci néegam, Mario toog ak Victor ci salle bi di waxtaan ak moom, ne ko: "Depuis bala sama raq ji di Sylvie la jëlee indi la ci hôpital bi, di nekk ak yow suba ngoon, guddeeg bëccëg, amoon yërmande ci yow, nekkoon di la toppatoo, jàpp ni su ko deful kenn du la ko defaral. Loolu indil ko ay tolof-tolofu àdduna yu bari. Temps yooyu mu amoon benn waay bi nga xam ne mi ngi tuddoon Tony. Ñoom ñaar ñu yàggoon lool, bëggante ba Tony bëggoon koo takk ci ay fan yu néew.
Mu amoon ak moom problème ndax yow ba ñu bàyyante. Suñuy waajur génnee ko kër ga ndax loolu. Mu dem luwe néeg nekk fa di jóg ko daanu. Médecin yi génnee la hôpital ba, mu jël la, xamul fu mu lay yóbbu, mu mujjee fat la. Yéen ñaar ngeen daan bokk lal bi ngeen di fanaan. Muy dem di jaay ji ndox ci marché bi pour ngeen mën a am li ngeen di dundee. Ba pare chaque 2 semaine mu yóbbu la hôpital, fayal la pour rek sa xel ñëwaat. Médecin yi faj la, dara changé wul woon ci yow, wante moom découragé wul. Mu continuer di ko maintenir, di ko defee noonu. Mario wax Victor ne ko: "Soo gisee ma lay wax lii lépp, dama bëgg nga comprendre ni Sylvie toppeewu la woon ndax intérêt wam, ndax ba mu lay soog a gis xamul woon ci yow dara, mi ngi doog a xam yow yaay kan." Kii di Victor absenté, toog di xalaat. Ba ñu xëyee ci suba si, Mario téye jarbaatam di doomu Sylvie, ba pare ànd ak Victor hôpital, dem defi ji test pour xool ndax Victor moo jur doom ji. Ba ñu defee test bi ba ñibbi ci kër gi, Mario dellu ñibbi seen kër, bàyyi fa prince bi ak raq ji. Ci guddi gi, Victor mi ngi toog ci waañ wi ci benn table à manger, nekkul woon à l'aise ci lu mu toog ak ci kër gi nit ki nga xam ne xamu ko. Boobu Sylvie mi ngi ci waañ wi ci wetam di togg reer. Victor jël tempsam di ko xool, ba pare di xalaat naan su dee li muy wax dëgg la, maa jur doom ji. Ba pare naan li ma ci gën a jaaxal mooy nan la mën a dëkkeek benn dof ci këram di ko dundal ci lu yàggee nii. Victor jaaxle woon lool, ba pare laaj yooyu noonu ëbboon bopp bi. Muy xalaataale li ko Mario nettali woon ci Sylvie ak moom temps yi nga xam ne xel bi dafa demoon. Kanam gi triste lool, mu jekki-jekki rongoñ yi di tuuru, naan ci xelam: "Kii jigéen gu baax la, même suñ demee hôpital juruma doom ji, naa ko jël teg ko ci sama wet, fonk ko lool." Mu gaawantu fomp rongoñ yi balaa ñu koy gis. Ba pare mu nekkoon di xool Sylvie naan moom dafa rafet sax. Victor di ko xool xool yu metti ba tàmbalee di ko nopp. Ba nga xamee ni ay 3 fan yooyu jàll na, Sylvie tee doomam, ànd ak Victor dem ci hôpital bi, dem xooli ji résultat test ADN bi. Ba nga xamee ni ñoom ñaar toog nañoo ak médecin bi, docteur bi xamal Victor ne ko doom ji yaay baayam. Kii di Victor fixé Sylvie mi nga xam ne mi ngi teewoon doom ji ci ay loxoom, mu bëggoon lool ci ni mu amee doom ak jigéen ju baax ju mel nii. Ba nga xamee ni yegsi nañ ca kër ga, Victor wax Sylvie ne ko: "Est-ce que mun nga ma may ma téye sama doom?" Sylvie jox ko ko, ne ko: "Jacques laa ko tuddee, sama turandoo papa la." Kii di Victor toog ci suuf téye doom ji, bëggoon lool di foo ak moom. Mu téye doom ji, uuf ko, sentir ni xolam mi ngi féex. Loolu dolli loon ko mbégte ba rongoñ yi di tuuru. Mu jóg taxaw, téye doom ji di jaabanteeg moom. Mu yàggoon ak moom lool ba Jacques nelaw ci ay loxoom. Mu yóbbu ko ba ci néeg ba, tëddal ko fa. Ci dëkk boobu di Enma, Tony dees bi sonaloon ko lool, ba pare tàmbalee di ko dofloo. Suy sangu mu jekki-jekki seey fekk ci ko ci duus bi, naan ko: "Ñun ñaar kenn mënu ñoo tàqali, sooy sangu koy woo ma ñu sangandoo." Ba pare kii di Tony, foo ko fekk mi ngi doon woo maaman bi téléphone, wante daanu ko jot. Da daan toog moom kase ci néeg bi, wéet, tiit, jaxasoo, wante tamit jaaxle lool ndax rab bi ni muy ñëwee ci moom te du tàggoo. Benn bés mu woo maaman bi, jot ko. Tony wax ko ne ko: "Dees bi fu ñu toll nii daf ma sonal lool, day jekki-jekki rek ñëw ne ko woo naa la ba sonn jotuma la, lan moo tax nangoo jël samay appel?" Maaman bi ne ko: "Maa gën a xam li nga may doyee, maa ko tey jëluma la, ndaxte bés bu ma la waxee bàyyil ndaw si, di la wax danger yi ci ne, danga bañoon ba tëdd ci suuf." Tony jégalu ko ne ko: "Jàppale ma, yow rek laa yaakaar, mënatuma dem fenn, rab bi sonal na ma lool." Maaman bi yërëm ko ne ko: "Léegi wax ma fan nga nekkee ma ñëw fa." Ci beneen dëkk bi, Victor dem ba ci Sylvie, jàpp loxoom, indi ko ci salle bi. Mu ni ko: "Dama bëgg ñu waxtaan." Sylvie toog jaaxle di ko déglu. Victor wax ko lépp ci dëkkam bi mu bàyyeekoo, mu expliqué ko ñan ñooy ay waajuram, wante tamit mu wax ko ki mu doon. Pare mu wax Sylvie ne ko: "Instant yi il faut que ma dellu dëkk ba régler situation yi, te su ma sañoon ñun ñaar ñooy ànd. Maa ngi lay ñaan nga ñëw ànd ak man ñu dem dëkk ba." Sylvie bégoon lool, ne ko: "Kañ nga bëgg ñu dem?" Victor ne ko: "Su ma sañoon kay suba la ñuy dem." Sylvie d'accord. Mu woo Mario ne ko pour mu ñëw kër gi dëkk fi, ba pare gérer boutique bi. Mario tamit d'accord. Ci même bés bi, Sylvie dem ci place bi, ànd ak Victor ak doom ji, dem wax ak employé yi ne leen day dem voyage ji, léegi raqam mooy gérer boutique bi. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Victor, Sylvie ak seen doom ñu ànd dem dëkk ba. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci biir dëkk bi, Victor nekk ci kanam doon dawal. Mu kontaan lool ndaxte ay waajuram manqué nañ ko, wante tamit mu namoon lool raqam ji di Tariq, te xamul ne problème yi yëpp moom Moo ko waral. Kii di Sylvie moom ci côtéem mi ngi def tekk di xool, mu waaru woon lool ndax dëkk bi nu mu rafetee. Ba pare di wax ci xelam naan musul woon xalaat ni Victor dof bi mu sauvé woon ndeyu mbill gi moom mooy prince su dëkk bi. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci palais bi, mu génn ci oto bi, jàpp ci loxo Sylvie di dox ak moom jëm ci biir palais bi. Garde yi gis ko, ñu tiitoon lool, tas tàmbalee di daw naan rab la. Kii di Victor ñëw jege ci leen, wax leen ne leen du rab du jinne, ne leen man la prince Victor di doomu buur Eric ak Hélène. Ba pare won leen benn jaaro bu mu taq ci baaraamam. Ñoom ñëpp ñu xàllal ko yoon, ba pare sukk yegg ci suuf. Ñu def tekk ci lu toll ci ay 50 simili yooyu, ñu jugaat tàmbalee tàccu di ko yuuxu. Garde yi di yuuxu ci kaw naan prince Victor ñëw na. Ki nga xam ne mooy reine Hélène di yaayu Victor dégg yuuxu yi, mu waaru di dem di xool. Mu ñëw ba ci buntu palais bi jàkkaarloog doom ji Victor. Xolam tooyoon, gëmu ko woon. Mu ñëw ba ci moom, muy yëkkati loxoom di lox, jàpp lexu doom ji, bët yi taa fees dell ak ay rongoñ. Victor nu muy demee bay wax noonu rek, reine Hélène xëm ci ay loxoom. Victor kapte ko. Foofu bari woon nit lool, conseiller yi, sëriñ yi ak ministre yépp nekk foofu taxaw di xool Victor, jaaxle lool. Wante tamit ñu kontaanoon ndax seen prince ñëw na. Garde yi jël yaay ji yóbbu ko ci néegam. Nit ñu nekkoon foofu ñoom ñëpp jege ci ko, di ñëw benn par benn di ko nuyu. Kii di Sylvie te doomam di leen xool. Ba pare mu waaru woon lool ci waa dëkk boobu ndax ni ñu bëggee Victor. Kii di prince Tariq gis raq ji meroon lool, tàmbalee di wax naan non, lii munul nekk. Ba pare mu tiitoon ci lim ko def, nangul woon koo jege si ndax dafa foog ni woon Victor am na lu mu xam ci secret wam. Tariq tourné daw, mu dem woo conseiller yépp, ba pare ne leen temps amatul, dama bëgg ngeen couronné ma, ma nekk buuru dëkk bi. Conseiller yi ñoom ñëpp ñu bañ, ne ko munul nekk. Ba pare ne ko même su mënoon a nekk sax, sa papa ak sa yaay il faut que ñu fekkee ko. Am benn conseiller bu jug, mu wax Tariq ne ko man ak ministre yi def nañ benn réunion pour ñu couronner la nga nekk buur bi, ndaxte sa papa boobu ba léegi jugagul. Wante comme que sa mag Victor ñëw na, mënatuñ laa couronner. Mu ni ko loolu du ci ñun, say maam ñoo tëddal luwaa boobu, mënuñu ci dara. Kii di Tariq gënoon a mer, ba pare di insister pour ñu def ko buur. Conseiller yi bañ ba tëdd ci suuf, ba pare bàyyi ko ci salle bi dem seen yoon. Ci dëkk boobu di Enma, Tony nekkoon ci benn néeg sangu di lox. Mu tiitoon lool ndax baat yim doon dégg te xamul fu mu jóge. Mu nekk ci sangukaay bi, ñaq tooy xepp. Ci noonu rekk am ku fëgg ci bunt bi. Mu yuuxu foog ni dees bi la, nakate maaman bi la. Mu ni ko ubbil, man la. Tony ubbil ko, ba pare song ko, langaamu ci kawam, di ko sant naan ko jërëjëf. Ba nga xamee ni sëriñ bi dugg na ci biir néeg bi, Tony wax ko li muy dégg, ba pare ne ko léegi dees bi daf ma gën a sonal, ndax bés bu sàkk dina fi ñëw juróom benn yoon. Maaman bi simmi ko ba mu dese benn caleçon, tàmbalee di ko xëpp ay saafara. Nekk ci néeg bi yàgg ak moom lool foofu. Ba nga xamee ni sëriñ bi pare na ci moom, mu wax Tony ne ko baat yooyu noonu nga daan dégg doo leen déggati. Ne ko wante man dees bi man munuma ci moom dara. Soo bëggee aar sa bopp ci dees bi, da ngay jóge fi nga nekk nii, te fi ngay dem dëkk ji, lépp li nga xam ni seetu la muur ko, même sa oto bi ngay dugg seetu yi muur leen. Noonu rek nga mën a rëccee ci dees bi. Ne ko te nga dem seeti ji soxna soosu, mun naa am su la jéggalee dees bi dina la bàyyi. Kii di Tony génnee xaalis bu bëree bëri jox ko maaman bi, ba pare di ko sant rek. Ñu demaat ci dëkk bu naan Venus. Ba nga xamee ne ren bi yeewu na, ni muy jógee di wax ci xelam naan lii gént rek la mënoon a doon. Mu jóg jàkkaarloog doom ji Victor naan pourtant du gént sax, tàmbalee di jooy. Mu song ko, Victor tee ko ci ay loxoom, moom it tàmbalee di jooy. Yaay ji ne ko lan moo la dal? Lan moo tax nga toog ci dëkk bi nga nekkoon, bàyyi fi sa bos bañ a ñëw? Kii di Victor jàpp loxo yaay ji ba dëgër, expliqué ko lépp li xew, ba pare présenté ko Sylvie, ne ko kii mooy soxna si ma sauvé, su dul woon moom fii ñu toll nii tey duma jàkkaarloog yow. Yaay ji bàyyi doom ji dem ba ci Sylvie, jàpp ay loxoom, mu toogal ko ci lal bi di ko sant bu baax. Ren Hélène wax Sylvie ne ko dinaa la xamal benn affaire, sauvé woo sama doom kase, sunu njaboot nga sauvé at sunu dëkk. Yaay ji di yeggale di waxtaan ak Sylvie bay jooy. Victor présenté doomam yaay ji, ne ko Jacques la tudd. Yaay ji bët gi taa, mu tàllal ñaari loxo yi di lox, ba pare mu wax Sylvie ne ko est-ce que mën nga ma may ma téye sama sët? Sylvie jox ko ko, yaay ji téye ko, kontaanoon lool, jël Jacques bokk ko ci ay loxoom, dem toog ci lalam di foo ak moom. Victor laaj yaay ji papaam ak Tarik. Yaay ji tontu ko ne ko Tarik soo demee ci néegam mun naa am dinga ko fa fekk. Mu ni ko sa papa dafa feebar, instant yi mi ngi ci néegam, 3 at a ngi nii munul fexe ba wér. Victor tiit, xulli bët yi, mu wax yaay ji ne ko lan moo ko dal, lan moo ko def lii? Reine Hélène ne ko loolu mi ngi xewee depuis bañ ne génn nga àdduna. Victor wax yaay ji ne ko xaaral ma dem gis ko. Yaay ji téye loxo Sylvie ne ko nañ dem doxantu waxtaanaale. Kii di Reine Hélène dajoon kumpa lool, wax Sylvie ne ko dama bëgg nga expliquer ma nan nga ko sauver te bul bàyyi benn détail. Sylvie tegu ci baat, tàmbalee di def explication am. Ci benn dëkk bu ñuy wax Delta, Mario defar ay valise am ak yépp, toog ak ay waajuram ñu koy ñaanal. Ba nga xamee ni ñaanal nañ ko ba pare, mu jël ñaari valise am di dox di génn kër ga. Tony dugg ci kër gi, ñoom ñaar ñu tase. Mario teg valise bi nànk, mu jubali ba ci Tony, poñe ko sësal ko ci miir bi, ne ko dégg naa lépp li nga def sama raq Sylvie, di ko xas naan ko yow ku bon nga. Yaay jeeg papa ji ñëw àtte leen, ne leen lan moo xew, yéen ngeen ay xarit ba pare di xeex, lan la? Mario nettali leen lépp lu mu def Sylvie, wante Tony daf ko weddi woon. Ba pare Tony ñëw ba ci Mario ne ko dama bëggoon nga wax ma fan la Sylvie nekk, instant yi dama ko soxla lool. Mario ne ko ma wax la ko nga dem ray ko, lool nga bëgg. Mu ni ko loo ma mënti wax duma la mës a wax fi mu dëkk. Ne ko may ma ma jàll, man damay dem voyage ji. Kii di Tony ñëw ba ci ay waajuru Sylvie ne leen Sylvie laa doon seet, est-ce que mun ngeen ma wax fan la dëkk, instant yi dama ko soxla lool. Yaay ji tontu ko ne ko depuis bañ ko génnee ci kër gi boobu lañ ko gëj a teg bët, te loolu ëpp na 3 at. Tony demaat ci Mario di ko saraxu pour mu wax ko fu Sylvie nekk. Mario bu wax ko, mu ñëw ba ci moom sukk di raam bay sax nekk di jooy. Mu ni ko jàppale ma nga wax ma Sylvie fu mu nekk, dama bëgg mu jégal ma lépp li ma ko def. Mario ne ko soo bëggee ma wax la Sylvie fan la nekk, dama bëgg nga wax samay waajur dëgg gi, soo ko defulee ba ma génn dem sama yoon doo ma gisati. Comme que wax naa leen ko man gëmuñu ma, yow nday mbill gi soo waxee dinañ xam ni lu Sylvie doon wax ci njëlbeen ba dëgg la. Tony dem ci waajuru Mario ne leen essayé naa lu bari yoon pour rey ko, dem naa liggéey ko, boole kook ay maaman pour ñu faat ko, loolu noonu yëpp def naa ko seen doom, ba pare di leen ñaan ngeen jégal ma. Ñi nga xam ni ñooy ay waajuru Sylvie ñu waaru woon lool, téye seen gémmiñ di yëngal seen bopp. Mario wax Tony ne ko Sylvie dem na ci benn dëkk bu ñuy wax Venus, de toute façon mënoo koo rayee foofu, balaa nga koy rey waa dëkk ba rey la. Tony doon sant Mario bu baax a baax, ba pare di ko jégalu ci lu mu def raqam, wante Mario faalewu ko woon, mu génn bàyyi ko ci kër gi dem yoonam. Ci boobu dëkk di Venus, Sylvie nekkoon ci kuuru pale bi, te doom ji di dox nànk di waxtaan ak yaayu Victor. Reine Hélène kontaan noon lool ci Sylvie, ba pare it bëggoon ko. Sylvie taxawoon ci benn fenêtre di xool ci biti, mu am lu mu gis, mu tiitoon lool, muy wax ci xelam naan kon ñi ko bëggoon a faat fii lañ jóge. Sylvie mi ngi gisoon ñaari 4x4 yu gaare ci parking bi, mu nekkoon oto yi mu gisoon ci bés bu ñu bëggoon a faat Prince Victor. Fit bi dem, mu nekkoon di lox, tiitoon lool ba mënatul wax. Waxtu woowu mi ngi doon waxtaan ak Reine Hélène, wante mi ngi fixé oto bi di ko xool ba mu tàmbalee di xalaat guddi gu metti googu. Kii di Victor boobu mi ngi doon doog a dugg ci néegu papaam, mu gis buur bi tëddoon ci lal bi, feebaroon lool, mu am lu ko metti, xolam tooy, mu tàmbalee di jooy. Mu jege ci papa ji, ñëw ba ci moom, téye loxoom bu baax, ne ko bàyyi man la Victor, ñibbisi naa. Buur bi waxul dara, ndaxte boobu mi ngi doon nelaw nelaw yu metti, wante kii di Victor bàyyiwu ko woon. Mu ñëw ba ci moom, jege ko, yëkkati ko mu toog, rongoñ yi di gën a génn, ndaxte papa ji mi ngi jeexoon tàkk. Buur bi yeewu gis ko, waaru woon lool, wante tamit kontaan. Victor xool ko reetaan, ne ko baay booy, duma rab duma jinne, man la Victor sa doom. Buur bi xool ko ne ko wax nga dëgg, yow la, xàmmee naa la bu baax kay. Ba pare téye loxo doom ji, bës ko, rongoñ yi tàmbalee di génn. Ñoom ñaar ku nekk akolaat sa morom, ba pare di jooy comme ay xale. Ci même dëkk bi di Venus, Tony yegsi ci dëkk bi, nekkoon di seet Sylvie. Déesse bi mënatul ñëw ci moom, wante mi ngi ko daan topp di ko feeñu ci seetu yi, sonaloon ko bay bëgg a dee. Buur bi wax Victor ne ko depuis ba nga jekki-jekkee dem sa yoon, Tarik def na lépp lu mu mën pour rek nekk buur, sonaloon ministre yi, di menacer conseillers yi, comportement am di gën a yokk sama feebar. Lenn rek laa doon xalaat, mu metti ma woon lool, mooy su ma demee ba génn àdduna, ñu couronné Tarik mu nekk buur, dina yàq lépp li samay maamaati maam at li man ak sama papa defaroon. Wante maa ngi sant Yàlla bu Baax ba nga dellu see ci kër gi. Si noonu Victor dégg ay yuuxu ci biir palais bi, mu bàyyi papa ji ci néeg bi, daw xooli ji lan moo xew. Muy daw ba yegsi ci couloir bi, mu gis raxam Tariq nekk benn salle di yuuxu. Boobu Tariq mi ngi ci kanamu conseiller yi ak ministre yi, di leen yuuxu naan leen: "Dama bëgg ngeen couronner ma, ma nekk buur. Yéena ma digoon loolu, kon dama bëgg ngeen def ko." Conseiller yi ak ministre yi di ko calmer, wante Tariq continuer di yuuxu, di wax ci kaw, di leen gëdd. Victor ñëw ba ci moom, ñoom ñaar seen bët yi daje. Ñu toog ay tuuti simili yooyu, Tariq ak Victor tàmbalee di xuloo. Victor wax ko ne ko: "Tariq, xolal, bul fontoo nit ñi, fii kenn du fi couronner kenn tànk paa bi jugul." Tariq yuuxu mag ji ne ko: "Victor, danga waroon a dee. Lii nii yëpp yow yaa ko waral. Ba nga fi nekkulee woon, dama amoon jàmm ak salaam. Depuis ba nga fi ñëwee ba léegi la sama jàmm jeex ci palais bi. Lan moo tax deewoo noppal ñu?" Kii di Victor noppi. Li ko raq ji wax mu metti ko lool. Kii di Sylvie, ba nga xamee ni waxtaan naak yaayu Victor ba pare, mu jox ko doomam ne ko: "Teel ma ko, ma dem doxantu ji." Ren bi ne ko: "Bul génn palais bi tant que réglé wuñu situation bi, ndaxte wóorul." Mu ne ko soriwul, palais bi rek lay visiter. Sylvie dem ba ci benn garde, laaj ko kan moo moom ñaari 4x4 yi gaare. Garde yi tontu ko ne ko yii nii ay oto wu prince Tariq la, di raqu Victor. Kii di Sylvie, ba mu déggee révélation boobu, mu tiitoon lool, ba pare amoon lu ko metti. Kii di Victor génn ci salle de réunion bi, mer trop, muy dox di xalaat li raqam bi mu bokk ak ndey ak baay li mu ko wax. Muy dox bëkkanteeg Sylvie ci couloir bi, mu taxaw foofu tiit lool di lox. Victor ñëw ba ci moom, jàpp ay loxoom di ko neexal, ne ko: "Mais princesse, lan ngay def fii? Lan moo xew? Daa am ku la def lu la met? Su dee daa am lu ñu la def, wax ma ko léegi ma réglé ko." Mu ni ko: "Mun nañ ma def lépp lu ma metti, man ma jéggale ko, wante fii képp ku la def lu la metti, man Victor du ma jéggale loolu." Kii di Sylvie te benn loxowu Victor, yóbbu ko ba ci 4x4 yi gaare ci parking bi, ne ko: "Yaa ngi gis oto yi?" Victor ne ko: "Waaw, maa ngi leen di gis bu baax." Sylvie wax Victor ne ko: "Ñi la bëggoon a faat, ci ñaari oto yi lañ nekkoon." Ne ko bii oto moo njëkkoon a gaare, am ñu wàcc. Ba ñu toogee ay xaaju waxtu yooyu, bi ci des ñëw gaare, ñaari nit wàcc foofu, teela di la diri ci yoonu géej ba. Kii di Victor, ba mu déggee loolu, mu paralysé, ba pare taxaw di fixé oto bi, di ko xool xool yu méttee metti, ñàngal kanam gi. Mu jekki-jekki am lu mu fàttaleeku, mu ñëw ci bopp bi. Mu fàttaleeku ne bés bu mu yegsee aéroport, Tariq moo ko jël si woon ci oto bii, ba pare ànd ak ñaari nit yi nga xam ne xamul leen woon. Kii di Victor xam ne léegi Tariq moo waral kidnapping boobu. Mu xool Sylvie, mu wax ko ne ko: "Kon Tariq moo ma kidnappé woon, lépp mi ngi doog a leer ci sama xel." Kii di Victor daw dem ci néegu Tariq, fekk ko muy defar bagage am pour génn dëkk bi. Mu ñëw ba ci moom, jàpp loxoom, yóbbu ko ba ci salle bi conseiller yi ak ministre yi nekk. Tariq di jéem a xeex ak moom pour rëcc ko, wante Victor tee ko ba mu dëgër. Victor kanam gi changé di sens, mu meroon lool. Mu jàkkaarloo conseiller yi ak ministre yi, ne leen: "Victor moo ma kidnappé woon, ba pare boole ma ak ay nit pour ñu rey ma." Ñi nekkoon ci salle bi yëpp tiit di xool Tariq. Kii di Victor xool Tariq ne ko: "Yow rek la ñuy déglu, su dee nekkul dëgg, wax ñu ko ñu xam." Kii di Tariq tiitoon lool, wàccee bëti ci suuf, ba pare mu tàmbalee di lox. Muy wax, baat bi tamit di lox. Mu wax mag ji ne ko: "Dëgg la, man mi maa ko def, te lu ma def nii rëccuwuma ci dara." Boobu papa ji mi ngi toogoon ci benn fauteuil roulant, sonnoon lool. Moo ko ren Hélène ñu dugg ci salle bi, ba pare déggoon lépp. Ñoom ñaar ñu amoon lu leen metti lool, te du woon ñoom kase. Salle bi wax ji commencé, ñii naan: "Kii ku bon la, lan nga mën a defee sa mag jëf ju mel nii? Nan nañ mën a defee sa mag jëf ju bon ji, koo xam ni yéen a bokk ndey ak baay?" Ñeneen ñi naan: "Kii waa dëkk bi yëpp la trahir." Si noonu buur bi ak ren bi jël benn décision, ñu ni bannir nañ ko, dañ koy génnee ci dëkk bi, léegi nekkatul prince. Yaayam ak papam gedd ko ndaxte reykatu nit la. Yaay ji woo garde yi pour ñu génnee ko dëkk bi. Ci même waxtu bi, Sylvie jaaxle woon lool, nekkoon di jaabante ci kuuru pale bi. Tony moom it dox ba gis ko, ñëw ba ci moom, tee loxoom ne ko: "Seet naa la ba sonn, seet naa la dëkk ak dëkk, gisuma la." Kii di Sylvie mu tiitoon lool, fit gi dem, muy dem ba yuuxu. Tony tee ko ne ko: "S'il te plaît, bul yuuxu. Soo gisee weer yi yëpp ma lay seet, dama la bëggoon a gis, jéggalu la, loolu rek moo tax ma lay seet, wante awma intention pour def la dara." Kii di Victor nekkoon di seet Sylvie ba pare tiitoon lool moom it, foog ni raq ji Tariq da ko sàqal pexe. Muy daw ci couloiru palais bi di ko seet, mu koy laajte, ñi naan ko jaar na fii léegi. Mu dox tuuti seen ko, nooyu wat bu baax a baax. Mu ñëw ba ci moom, mu wax Sylvie ne ko: "Danga xam kii? Kii kan la?" Sylvie tontu ko ne ko: "Kii mooy Tony, mooy ki ma la doon wax, sama far bi ma bëggoon a taq avant ñuy xamante." Victor meroon lool, ba pare woo garde yi ne leen: "Jàppal leen ma kii." Garde yi jàpp ko, tee ko ba mënatul yëngantu. Victor ne ko: "Jot na nga fay lépp lu bon li nga.
Nga def soxna su baax si. Sylvie téye ay loxo Victor, ne ko jàppale ma, bàyyi ko, dafa ñëw ba fii pour rek jéggalu ma. Mu ni ko bu ko def nii di tas yaakaaram, garaawul, àdduna amul solo. Mu baab ko ba Victor wax garde yi ñu bàyyi ko. Sylvie wax Tony ne ko jéggal naa la ci xol bu sedd guy. Ba pare kii di Sylvie jàpp loxo Victor, ànd ak moom dem yoonam. Tony tourné bégoon lool, moom it mu jël beneen yoon bi dem yoonam. Si noonu am benn sëriñ bu ñëw ba ci moom, mu wax Tony ne ko yow laa doon xaar, yegsi nga. Tony ne ko kan man, lan nga may doyee? Paa bi yëkkati benn bant teg ko ci bopp bi, génnee dees bi nekkoon ci moom, ba pare ne ko jinne bi ci dëkk bii la dëkk, doyee woo ko dara, bàyyi ko mu yeggale dundam fii. Paa bi tourné bàyyi ko fa dem yoonam. Ba nga xamee ni 2 fan jàll na, kii di Victor te loxo Sylvie yóbbu ko ci jardin palais bi, muy waxtaan ak moom, santaat ko bu baax a baax, ne ko bii mooy ñaareelu yoon nga may sauvé waat, yow daal macha Allah, amuma sa fay. Kii di Victor sukk ci suuf, mu wax Sylvie ne ko jigéen gu mel ni yow lu néew lañ ci àdduna bi. Mu ne ko duma la ko nëbb, dama la kaa waxul woon ndax problème yi ma nekkoon di régler depuis ba ma yeewoo ñuy doog a gisee ci hôpital bi. Waxtu woowu dama doon ñàngal rek, wante depuis boobu nga yëngal sama xol bi, ma nekk ak yow ci sa kër 2 fan, ma noboon la ba dof. Kii di Victor génnee benn jaaro or bu am benn jamaa bu mag ci kaw, ne ko suma sañoon yaay doon sama soxna. Ne ko ni ma la bëggee nii, mësuma ko bëggee benn jigéen ci kaw suuf. Kii di Sylvie d'accord, mu takk ko, wante tamit mu bëggoon lool. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 5 fan yooyu, Victor ñu couronné ko mu nekk buuru dëkk Venus, ñu defaral ko benn fête bu mag a mag. Ñu tegaat ci ay 6 fan yooyu, mu am benn nouvelle bu naqari bu yegsi ci palais bi. Kii di Tariq di raq Victor defoon benn accident génn àdduna. Ki nga xam ni mooy yaayam ak papaam, ak luñ ko mere woon lépp, amoon nañ lu leen metti ba seen doom génnee àdduna. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay fan yu néew, Victor takk Sylvie, ñu décoré dëkk bi yépp, ñu def seen benn mariage bu mag a mag bu ñëpp di coow ci dëkk bi. Mario ak ay waajuram ñëw ci mariage bi. Ay waajuri Sylvie ñoom it ñu kontaanoon lool ci seen doom. Buur bi ak jabaram ñoom it ñu bégoon lool ci mariage bi.